Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ si Diwa, ñu ngi lay nuyu del siyaar, rafetlu jàngat bu baax a baax. Yow nag moom da ngay suñu kilifa, waaye war nañ laa tege daan de, ndax yow moom da ngay mën a raar lool te waroo raar. Yow ñu porte daara ji nga bokk, waaye nag da ngay jéggi ne mes boo ñëwee def sa audio bu am solo daal demaat bàyyi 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 cool yi, waaye loolu nag du noonu del dugg waay. Waaw, xam nga yëf yi de moom gaa yi ñu ko seqal moom dañuy ay baadoolo yoo xam ne moom li ñuy ndax li ko war a mooy seen doole day gën a néew ci koo xam ne yaa ngi xalaat, ndax beneen pôle bu bees mi juddu boo xam ne nii ñoom ñoo yor kàttanu àdduna. Ndax pôle yi judduwaat dañ ko war a bàyyi xel, mooy am réew dañ koy dégg ñu am réew tur wi, waaye tur wi nag day fekk lu ko jëmmal nekk fa, lu jëmmal tur wi mooy lan. Boo déggee ñu ne la Gambie ngi nii, Sénégal yi, Mauritanie, ay réew lu tudd, waaye est-ce que boo waxee benn réew nag ci réew Europe yi bu am doole, est-ce que yooyu noonu wecc na benn réew ci mooy boo ne Russie, ne Chine, ah ne Inde, ne Iran, yooyu territoire bi rek ni mu toll ci àddina daanaka xaaju àddina bi da koy mat daanaka boo dee xool daanaka. Waaye réew yooyu bu ñu defee coalition, fan la Europe di jaar? Moo tax paccax paccax jeeg cëpp cëpp jeeg ñàkk nelaw geeg ah seen tuba yi ñuy tur ndox ak yëpp looloo ko waral. Amérique tamit xam nga daa ñàkk lu rëy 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 rëy, ndax dañoo def erreur politique ak erreur stratégie bi ñu teg ci wàllu Russie, ndax ko xam Russie li ñuy peese ci àddina ci wàllu territoire ak positionnement ak ci wàllu géographie ak wàllu goo jël rek, lii ñu dugal Ukraine waruñu ko dugal, ndax Russie ñoom li ñu bëggoon mooy yaatu gi mu yaatu mu wàññeeku, te fii Russie moom yaatam day gën a yokk, ndax li mu def ci Ukraine ne xalaatu koo ñàkk. Waaw, bi ñu toppaat tamit Russie tamit mi am ay alliés ci diggante Chine ak Iran ak Corée, ndax Amérique moom ñetti pàcc yi la taal, ñett la bëgg a taal sax la ñuy wax. Bu dee Moyen-Orient moom ma ngay tàkk, jàpp na foofa otage, jàpp na leen ay jaam, muy Arabie Saoudite ak Bahreïn ak Qatar ak Émirats, jàpp na leen ay jaam ba foofu moom indi baa ngi fay flotté. Naka jekk foofu moo fa nekkoon, tegoon fa loxoom, kenn daw ko contrôler ku dul moom. Ba léegi nag dafa am loxo yu fa dugg yoo xam nii ñu ngi fay am dara, mu gis ne loolu kon ñooña kat ku ci ne sa dëkk ba nga nekk na xool ci pegg ba mu taal fa daay goo xam nii fay daay googu dana la soxlaa walis nga nekkaat ci Moyen-Orient te am sa loxo. Mooy politique bi ñu mën mooy loolu. Nañ bàyyi xel sous politique bi ni muy doxee. Mu ne nag naa dem ci boori Russie ga nga xam ne kat gis na ne Moyen-Orient bi kat ñàkk faa doon dara dara àdduna jur ko, dugal naa ko sama loxo, ma ngay tàmbali di mel neen. Mu ne naa dem ci Ukraine taal fa daay ba Russie mu dóor ko tal. Chine mii tamit gis na ne que ñëw na Afrique te France allié Amérique la, te Chine moom 50% yi Afrique dundee mu partenaire bi moom la. Mu ne naa kat naa dem ca Pékin taal fa daay, Chine moom ne fay daay googu ba tax dootu am jot ci Afrique, doo am jot ci Moyen-Orient. Ok, mu ne kat Kim Jong Un mii kat waa dof la boo xam ne nii kat nangam nangam naa leen ja mooy Corée du Sud ak Japon ma jàppale leen nangam nangam. Xam nga nit ñi dofuñ. Iran mee kat moom kat chiites yi gëm nañ ne ñoom ñoo war a mu contrôler Arabie Saoudite, war a contrôler Masjid Aqsa, te ñoom xam nañ ne ay dof lañ, luñ dugg lu ne seen bakkan la ñuy joxe ak pas-pasu ngëm. Mu ne ñooñu kat naa jëm Iran teg ko soxla su diis Israël. Yëf yi daal géopolitique bi noonu lay doxee. Léegi nag jàngat bi foofu la nekk. Europe nag moom xam nañ ni ñoom France, Angleterre ak Allemagne ñoom yàgg nañu contrôler lu bëri ci lii dox àddina, lu bëri ñoo ko yoroon ay jamono. Yambar nañoo yambar yambar ba yoratuñ ci dara. Afrique gii moom la mujjee jógee, ñëpp am nañ indépendance, te ñëpp am indépendance am nañ lu ñu leen tegaloon loo xam ne ña ngi ci daan dox, waaye gis nañ ne ku ci ne yaa ngi jël destin en main, yaa ngi jël sa souveraineté. Am benn benn réew Afrique yu koy jël, ñu ñàkk lu bëree bëri bëri, muy Afrique. Angleterre ñàkk na fi lu bëri, France ñàkk ko, Allemagne ñàkk ko. Yëf yi jaxasoo noonu nag moo waral nag ñoom ñoo ñu def benn bloc, def benn coalition ànd Amérique mi nga xam ne am na doole, ñu ànd si ginnaawam. Foo Amérique jaxasoo jëm fa, ñu créé seen benn pôle boo xam ne nii ci wàllu armement la, ngir li ko waral yaakaar nañ ne ma arme rek mooy tax yow li nga bëgg a contrôler nga mën ko contrôler. Wàllu économie am na ñu yore banque mondiale. Xam nga gars yi xam nañ ne gis nga ñun li ñuy wax ne mën koo détecter, mën koo analyser ba xam ko, ñoom noonu ñoo ñu gën a xam. Ñu ne nag comme loolu lépp am na nag, banque mondiale be Poutine xam ne li xew, mu ne nañu wut BRICS. BRICS bi ñëw tàmbalee am engouement bu ko wuti. Xam nga ñu gis nag alliés yoo xam ne nekk war nañ nekk war naa mën a am, ndax Chine ak Russie ñi tàmbali def allié ci wàllu armement, nañ ko bàyyi xel bu baax. Kim Il Jong Un maa ca Iran, maa ca wàll si. Waaye est-ce que ñooñu bu ñu taxoon def benn OTAN, luy xew? Lan mooy xew? Amérique xam na lépp. Gis nga Amérique dafuñ ne bu ñu gisee seen ñàkk jàmm gi ñu nekkee nii, xam nañ ne seen tànk dugg nañ ci biir te dem nañ kat appi. Moo tax ñuy wane lii, waaye nekkutuñ jàmm de. OTAN gii tamit ak France, Angleterre, Allemagne, ñooñu duñ réew yaatu yoo xam ne day mel ne seen doole xajoo na ak doole Chine wala doole Inde wala doole Russie. Moo tax nag ñu mën a nag di def ay politique yi ñu def nii, di dooleel Israël ak di def ay loo xam mu ñëw may jaajaamam. Ndax li ko waral mooy Arabie Saoudite, li waral moom Hassan Nasrallah daanu wala Iran daanu, loolu bénéfice am la ak Égypte. Ndax Amérique wax na leen ne yéen kat, Iran mi bu amee doole seen kaw lay dal, Iran mi bu amee doole Masjid Aqsa da koy yor, Iran mi bu amee doole Màkka lay nangu. Ñu gëm loolu, xam Perse lan mooy seen force ak ñoom tamit bu ñu demee ci mbir nan lañ ci demee, parce que bi ñu àndal ak géopolitique bi nga xam ne wàllu économie, wàllu armement, lépp mi foofu ci foofu zone boobu. Ndax si Perse yi réeroo nañ, waaye seen réeroo agut ci ni suñu di réeroo. Nañ ko bàyyi xel, Perse yi seen réeroo am na de, waaye ñu mën nañoo leen boole yomb na lool. Ndax boo demee xam xaali Sistani mi nekk Iraq, Muqtada Sadr, ah nga Nasrallah mi nekk ca Liban, Mohammed Badr Din Ali Al-Houthi moom nekk ca Yaman, ak xaali Xaamini mi nekk fa, lu leen boole moo gën a yomb ci lu boole si sunnit yi. Waaw, kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Gis nga affaire bi géopolitique bu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, waaye nag c'est une bonne guerre, c'est une bonne guerre boo xam ne mi am. Te nag ñu bàyyi xel baax, Amérique mii def ay tappale, waaye OTAN, France territoire mi yaatuwul, Angleterre aw waar rek la te territoire yaatuwul. Xam nga Allemagne dama ko moom xaw naa kii, waaye mooy loolu. Réew yooyu yëpp ba ne ci Russie nëpp. Waaye léegi kon politique bi ñoom bu conflit amee, ku tey loroo, ah te ñoom doog duñ OTAN, ñoom doog duñ OTAN de. Xam nga gis nga yëf yi man de wax Yàlla, sama xel daa dal, sama xel daa dal bu baax a baax a baax a baax. Ndax li ko war a mooy Poutine mais ñu doon tegal ndëgg sërëx, ndëgg sërëx ñoom ñooy tàbbi. Ndax Ukraine mais les Poutine nangu lan ban négociation mooy mën a amaat ba Poutine da leen ko jox, ban négociation la? Iran tamit xam na ne les Poutine am moom la bëgg mooy am doole kàttanam gu rëy rëy goo xam ne ku ko jege mu duma la duma yi métte métte métte. Kon géopolitique bi nañ ko jàngat ci jàngat ci xóotu xóot, bañ ko jàngat ci sur la terrain nii rek. Da ngay xool sur la plan stratégie, sur le plan militaire, sur le plan économique, lépp ñu jàngat ko. Ndax mer Rouge ak ruq yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne nii Iran mu day xool Hormuz foofu nga xam ne Iran bloqué na ko fi ay jamono. Te Amérique bu jamono ba jamono yi nu mu tuddati, Donald Trump, Iran bloqué na ko fi, kenn jaaru fa. Mu day Hormuz te bateau yu bëri dafay jaar, xam nga, te am na capacité mën koo bloqué. Waaw, bisimilah. Jamono yi Ibrahima Raisi mii, Iran lim déployé ci wàllu nu mu tuddati, ci wàllu alal, jëmale ko ci wàllu maritime, kenn xamul nu toll. Dañ ko renforcer wàllu capacité seen wàllu maritime, ndax xam nañ ne géej gi moom am na. Gis nga Moyen-Orient bi ak xeeti foofu noonu ñuy jaar, ay yooyu noonu nga xam fi la bateau yi jaar yu mel naam. Bu ma fekkoon seen àddina jëmm la nii, jëmm la mooy pax bakkan yi. Gis nga foofu noonu Iran position ak Turquie ak Moyen-Orient foofu noonu, fekkoon àddina dañ ne jëmm la, foofu mooy pax bakkan yi. Ku ko sakk rek àddina moom dañuy ne ñëpp a dee. Moo tax nag Russie ma nga Syrie, kenn mënu faa jëlee. Russie ma nga Syrie, kenn mënu faa jëlee. Iran mii Syrie, kenn mënu faa jëlee. Turquie mii Syrie, kenn mënu faa jëlee. Réew mi gën a naqaree geeral ci àddina mooy Yaman ak Syrie, ndax ni doja mel ak naa maanaam ba gañe fa guerre dafa jaaw nga teg ci Afghanistan. Waaye léegi nag alliés yooyu nga xam mii xëy ndànk-ndànk, est-ce que ñoom américains yeeg Arabie Saoudite yeeg Égypte, Émirats yooyu dañ bàyyi nag léegi per si chiites yi am doole nag, Iran ñëw équipe yi foofu dem Arabie Saoudite. Yàlla xam na loolu ne ñoom moo waral seen kër ju bëri ji. Yëf yi dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ne li ci nekk ci ay intérêt dafa bëree bëree bëri, naka jekk noonu laa mel. Waaye nag jamono jii dañoo nekk ci mondial boo xam ne nii, monde boo xam ne sax laay wax, boo xam ne nii enjeu yi dafa bëri bëri boo xam ne nii yaakaar naa il faut de tampon am. Tampon bu amee mooy tax carte gi leer suñ siite da ngay ñaan Yàlla bu ma am, waaye tampon moom mënut a ñàkk. Tôt ou tard tampon daam, damaa xam fan lay jógee nag.
Waaw, tampon dana am de, ndax li ko war a mooy mënuñoo dem Nations Unies rek. Mun Nations Unies moom doxatul, existé wul. Assemblée générale Nations Unies bi doxul, conseil de sécurité bi doxul, ay tappalekat dafa nekk, ay ponk dafa nekk naxante. Xam nañ ne ñoom ci nekkuñu dëgg, waaye ku ci ne xam nañ nekkuñu dëgg. Li am solo daal mooy tôt ou tard tampon bi moom foofu la jógee, tampon bi mbëkkante bi, ndax conflit yi, intérêt yi dafa bëri daal. Maa ngi jégalu, vocal bi ma doon toon sax mi ngi mujj xaw a bëri. Maa ngi jégalu baax a baax, fi ma nekkee moo bëri coow rek ak may parax paraxee rek. Man samay wax moom xam naa ne daa bëri bopp, waaye maa ngi koy jégalu baax a baax ñu koy dégg te xam ne yëf yi moom da ngay wax a wax la nga waxoon dong ngay répété. Ñii chronique tamit yaa la ñuy wax yokk la ca la nga waxoon, waaye daanaka wax ji enjeu yi moom bëri na lool, toll na ne daanaka mën naa ne la moom bu ma ko waxat daal. Waaye enjeu yi daal, enjeu yi day doo tàmbali de, enjeu yi mi ngi doo départ nag, mi ngi doo démarré carrément nag. Jamono jii ci la enjeu yi doo démarré, ndax mbir mi enjeu yi bokk na ci wàllu économie mi ngi ci, wàllu diine mi ngi ci, xaqida yu dëgër, waaw, wàllu yu bëree bëri mi ngi ci. Ndax li ko war a mooy digg naa fi ku koo jàngat léegi di wax naan Sénégal gi am na ñoo xam ku leen bëggoon wax ne kaay leen jóge Sénégal dem Mauritanie dëkki fa, wala kaay dem Mali, bàyyi say maam fii, bàyyi say lii, da ngay dee. Waaw, rawatina ñoo xam ne ay yonente lañ, ñoom ñooy seen maam, gëm loolu, kooku bakkan lay joxe di. Hamas, c'est rare ngay dégg ñu la waa Palestine gàddaay nañ dem nañ fenn. Da ngay dégg ñu ne jël nañ seen bagage, jël nañ seen ëmb, ñu nga jëm ruq bee, jógee nañ ruq bee jëm nañ fii, waaye pour gàddaay carrément bàyyi seen suuf dem ñëw Sénégal gii nii, ah waaye loolu xalaatuñ ko. Guinée yi nekk fii Sénégal rek, li ñu fi ñii fii nii, waaye xalaatuñu fee dëkk. Seen taabali banaan dong lañ yor te rawatina xalaatuñoo bàyyi Guinée gee di nekk Sénégal fi dëkk. Mauritanie yi fi nekk nii, lu coow li bëri bëri, lu ñu fi mën a amee fii nii seen brique, bu coow li bëri woon dañu ko bàyyi dem. Waaye rawatina koo xam ne nag yow gëm nga ne yow sa maam ab yonent la, waa nga xam histoire yu yàgg yàgg yàgg, alxuraan am yoo xam aay alxuraan da ko indi nangam nangam, nga naan da ngay bàyyi foofu dem, loolu xel nanguwul loolu, da ngay dee ba jeex. Da ngay gis koo xam ne day bàyyi xel day dee, rawatina koo xam ne nag say maam dañ laa wax ne la yow kat, ah yow kat sahid mooy martyr, mooy daraja bi gën a rëy boo xam ne yow da nga ko war a am. Nga gëm ne yow ci Seydina Ali nga bootu wala Seydina Ousseynou ci nga bootu, ñu gëm ne ñooñu dañoo martyr, ah yow nga gëm loolu carrément, say borom xam-xam di la ko wax, say sëriñ di la ko wax, nga gëm ne kon loolu mooy daraja bi gën a rëy ak yu bëree bëri bëri bëri. Wàllu économie bi nga gëm ne yow fi nga nekk nii mooy fi gën a neex a dundee, ah te nga gëm ne yow xeex bi da nga ci am ndam, nga ay gëm-gëm yu bëree bëri, xaqiida yu rëy rëy, yow nga gëm ko noonu ba noppi naan da ngay dem. Moo tax ma ne affaire bi mënut a yombe noonu daal, affaire bi mënut a yombe noonu, affaire bi du yombe noonu de. Waaw, dañuy dee ba jeex tàkk sax, waaye duñ ba de, waaw, duñ ba de, ndax lii moom day répété rek. Ay Salaahu diina ñi fi daan dégg ñi ak ñi ko jëkk ñëpp nga dégg leen ñii, ah xisu dina xasaam ak ñoo fi ko fi dégg Cheikh Omar Yaasin ak Hamda Si Racine Rantisi ay Saïd Siam ak ñoo ngi fi dégg ak Ismaïl Haniyeh mi mujj dem ak ah Imam Khomeini koo fi dégg ku ne yu mel noonu moo ko tax a jóg. Affaire bi xeex mooy xaw a wuti tuuti ci wet, waaye moom xalaat benn la, mooy seen suufi maam ak fii dund gi moo gën a barkeel ak mu nangam nangam ak yooyu mooy tax américains yi xam nañ ne foofu nee naa ne daal fekkoon àddina jëmm la, foofu mooy nariya boobu mooy pax bakkan yi ku ko sakk bu soobee Yàlla moom yëf yi moom yoon gañe nga xeex. Kon nag kenn du bàyyi sa morom mu koy sakk, ki di jàpp pax bakkan bi, ki jàpp pax bakkan bi rek, ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa. Foofu mooy foo xam ñëpp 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 daje nañ fa. Russie nga fa, Russie nga Syrie, Turquie nga Syrie, yaa ngi dégg Chine mi léeg-léeg sax mu daam lay yëngatu di wax ne moom du bàyyi Liban. Bëgg démb laa gis seen ministère affaires étrangères bi daan ne Liban mi koy soutien total total, du ko bàyyi noonu. La ko war a mooy xam ne ancien yi nekk foofu, waaw. Kon nag yëf yi te nag mer Rouge bi nga xam ne xonsion yi sakk nañ ko, am na lu mu jàngale àddina bi ba tax conflit bi yokk nañ xam ne kawar bu bëree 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 bëree. Xonsion yi def nañ dara de, waaye nag enjeu politique bi yokk nañ ko, yokk dimension boo xam nii, ndax kaabal yi nga xam moo yor internet bi, kaabal yi bëree bëri ci àddina bi yu yor internet bi ci mer Rouge boobu la jaar, ndax dañ ne moo gën a positionné pour mu jaar fa. Xonsion yi am capacité bi nag mën fa àgg, mën a bloqué foofu. Loolu est-ce que gars yi dañuy toog di xalaat naan nañ ko bàyyi noonu rek ñu maîtriser loolu ba faw? Déedéet, ñu ngi ci ay pexe di teg ay plan ak i pôle ak i coalition yoo xam ne ba léegi dañ mën a xool na lii dañ ko saafara. Xam nga ñi xas jàpp foofu tamit, est-ce que ñi leen may doole ba jàpp foofu ñoom dañ leen bàyyi naan leen yéen arrière leen? Non, yëf yi kay moom conflit bi moom day gën a monter rek dem. Yàlla na Yàlla defal ndimbal, defal ñu suñu Sénégal gi jàmm. Ñun nekk fi wax rek, maa ngi jégalu lu baax ci wax ju bari ji ak wax ju kawe ji ak wax ju ñàkk leer ji, waaye nag allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim rek, barke Sëriñ Saliou.